Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu sant sunu Borom mi nu kàttanal ba ñu teewaat fii ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Soir d'info tey ñu ay mbégte di ci dalal Ahmadou Mokhtar Tall. Moom la ñu dénk lépp lu di communication ci kuréel gii di Association des Amis d'El Hadji Oumar Tall, ñu naan ko Ahbab. Ahmadou Mokhtar Tall, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamed Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu kilifa kër gi ak sa mbooloo mi, naataangoo yi nga nekkal fii ci TFM, di rafetlu bu baax invitation bi ngeen ñu invité.
Mu am xew-xewu diine boo xamante ne ji réew mi ñëpp a koy bàyyi xel, mu di ziara bu famille omarienne. Su ma jumul, bu ren bi moo war a doon 45e.
45e.
45e édition, très bien, très bien. Léegi ñu am luñ ci seetlu, mooy bu njëkk ba xew-xew bu mag lay doon. Daanaka Ndakaaru moom dugg fi ba génn fi day jafe. Bi yoon digal bàyyeekoo ci kilifa gi jëm ci ne sàkku nañu ci ku ci nekk fa nga dëkk nga màggalee ko fa. Lu motiver décision boobu noonu?
Jërëjëf Ndiaye. Xam nga ni nga ko waxee, bi mooy 45e édition. Ci at bu ne dañuy def benn conférence bu mag. Maanaam moom mooy ubbi ziar bi. At bu nekk. Ci conférence boobu dañuy jël benn thème de société, ñu waxtaanee ko ba nga xam ne Thierno moo koy validé. Ñii ñu waxtaanee ko, woo ay professeurs.
Maanaam comité bi ñoo koy tànn, waxtaan ci Ba mu d'accord
Comité bi koy tànn. waxtaanee moom ba mu d'accord ci. Bu ci d'accordee, ñun nag ñu woo suñu Sommité yi, experts yi nga xam ne ku nekk sa xam-xam dafa màcc ci domaine boobu.
Sommité yi, experts yi.
Ñu ñëw waxtaanee ko. Ci loolu tamit am na journée rabita yi nga xam ne ñoom mooy ulema yi. Xam nga dafa am ñaari branche yu ko seq, maanaam ulema yi ak ñun ñi nga xam ne ñooy ahbab. Rabita ñooy ulema yi, ñun ñooy ahbab. Ñun ñooy la structure organisationnelle. Ñun ñooy defar.
Comme comité d'organisation.
Comité d'organisation. Ulema yi nag ñoom ñooy scientifique yi. Ñoom ñooy nekk ak Thierno def production yeeg yooyu. Donc année bu nekk ñoom tamit dañ ci am wàll bu am solo. De telle sorte que lundi ziar bi ñoom ñoo ko moom. Ren nag dafa am loo xam ne dafa xew ci ñun. Maanaam ci en juin 2021. Ci la Thierno Madani jël décision defaraat jumaa ji. Dafa newoon daf koy rafistoler, maanaam daf koy tëggaat. Noonu mu nekkee woon rek jar ñu koy daaneel, mu defaraat ko ba mu mucc ayib. Waaye xam nga loo gis rek dafa am ku ko moom. Direction de la protection civile. Ñun ñu sàkku ñoom ñu ñëw xoolal ñu jumaa ji, parce que commencé woon na am ay parties yi nga xam ne da doon daanu.
Jàpp nga ban année la jumaa ji? Parce que dafa mel ne taxawaayam yàgg na foofu.
Waaw, jumaa ji 1981 lañ ko commencé tabax.
Ah oui, parce que léegi Ah oui.
ba 2007. Waaw, xam nga loolu nag dafa yàgg.
Ah oui, 81 ba Macha Allah.
81 ba 2007. Intempéries yi dugg na ci yooyu maanaam. Donc loolu yëpp tax.
Ñu woo protection civile.
Ñu woo protection civile. Ñu ne ko nañ ko def de manière professionnelle. Ñu ñëw xoolal ñu ne ñu ah, jumaa ji c'est atteint à 75 %, maanaam wóorutul nit ñi di fa julli.
Durée de vie bi daal.
Durée de vie bi moom Gàtt na sax, mais comme tabax bi dafa gudd.
yegg na 75 %.
La ca xew ci intempérie dafa dugg ba ci biir yax bi, maanaam fer yi jàpp ak géej bi.
Waaw, surtout
ñu ci géej gi. Donc brise marine bi dugg ci, yàq lu bari ci jumaa ji. Ne ñu ne ko nag li ci am solo mooy jumaa ji nañ ko daaneel. Mu jël décision ne da koy daaneel. Effectivement mu daaneel ko. Bi mu ko daaneelee.
Daaneel bâtiment bi.
Daaneel bâtiment bi. Bi mu ko daaneelee, mu jàpp comme ni ko woy juróom bu baax ba defee woon, Thierno Mountaga Tall, mu ne mu day sàkku képp ku ko mën a jàppale ci liggéey bi, nga ñëw jàppale ko ci. Heureusement état du Sénégal booba mu ngi nekk amoon benn programme bu am solo bu ñuy wax modernisation des cités religieuses.
Religieuse, effectivement.
Waaw, boobu président Macky Sall moo fi nekkoon. Mu ne ko danaa la ci jàppale. Donc budget mu ñu xayma budget bi, c'était autour de 6 milliards 800. Loolu moo doon tabax jumaa ji ñu bëgg. Projet bu bees bi ñu bëgg. État du Sénégal dugal ci loxoom à hauteur de 4 milliards et poussière. 4 milliards 300. Ba nga xam ne gros œuvre bi léegi taxaw na.
Donc mu waroon a des 2 milliards 500.
Mu des 2 milliards 500, waaye am ay rallonge yu ci dugg. Parce que xam nga chaque fois boo duggee ci projet am ay réaménagement.
Yow dul maîtriser ci Effectivement.
day am ngay dem di ci avancer. Am lu ci dolleeku, te dañu bëggoon tabax jumaa ji de telle sorte que la ñu daloon ci bu njëkk ba dootuñu dalaat. Maanaam dañuy indi matériaux ba nga xam ne dafay affronter brise marine bi.
Indi matériau boo xam ne bu ci ndox duggee du ko affecté. De telle sorte que avec les nouvelles technologies.
C'est vrai que coût bi day gën a.
Day gën a yéeg.
Parce que fi mu situé la.
Waaw, exactement.
Nga déjà géej moom dafay fragiliser bâtiment.
Loolu la.
Ok, yaa ngi woon ci état bi ci jamonoy Macky Sall, budget bi nekkoon 7 milliards yu manqué.
Yu manqué tuuti.
200 millions.
Voilà.
Ñoom ñu jàppee ci à hauteur de 4 millions.
4 milliards huit six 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 4 milliards 300.
300. 300, ok.
Ñu dugal ko ci. De telle sorte que bi ñuy dem ñoom, gros œuvre bi pare na. Fi mu ne nii, gros œuvre bi c'est intégralement fait, jeex na, mat na, maanaam mooy bâtiment yi, arcade yeeg lépp lépp, minaret yi lépp taxaw na. Mu des nag.
Finition.
Finition yi. Léegi projet bi dem ba 10 milliards. Entreprise bi nga xam ne, xam nga marché nag la ñu lancé, dañu lancé appel d'offre.
Non, finition bi mooy 10 milliards wala projet bi global?
Non, Projet bi global moo dem ba 10 milliards.
Donc 7 milliards yi ñu gisoon dafa yokkaat 3 et quelques.
Tuuti, 3 et quelques.
Ok.
Donc 4 milliards 300 dugg na ci gros œuvre bi. Entreprise bi nga xam ne moom moo nekkoon maître d'œuvre bi, nga xam ne mooy Teyko. Suñu xarit, suñu mag Yérim Sow. Yër ci doon contractant, gagné marché bi, moom ci boppam dugal na ci contribution am 2 milliards 800.
Moom ci boppam.
Moom ci boppam, Yérim Sow.
Moom mi waroon liggéey.
Moom mi nga xam ne moom moo waroon liggéey ak état bi. Dugal ci loxoom parce que tam ci kër gi la bokk. Dugal na ci 2 milliards 800. Famille omarienne ak suñuy xarit. Donc Thierno Madani contacté ay xaritam ak ay mbokkam. Ak famille bi ci boppam. Dugal nañ ci 700 millions. Loolu 700 millions yooyu nag bokkul ci marché bi. 700 millions yooyu, c'est la tour, parce que jumaa ji dafa am tour bu mag bu mu àndal, dafa am musée. Et dafa am ay dépendances, maanaam toilette dames yi, logement gardien yi, benn R+2 bu ñu fay def nga xam ne gardien yi fa la ñuy dëkk ak loolu yëpp, c'est prévu dans la mosquée. Mais bokkul ci projet initial bi. Boobu ñu ñoo ko jël suñu bopp à hauteur de 700 millions, financé nañ ko, pare na. Léegi nag li des mooy ci 10 milliards ya manqué na 2 milliards 500 yi nga xam ne moom mooy finir travaux yi, maanaam li ñuy wax finition. Xam nga travaux de finition, yow xam nga booy tabax sa kër, finition moo gën a metti sax.
Ak a compliqué sax.
Gros œuvre. Donc du coup.
Te bu baaxul day mel ne liggéey bi.
Voilà.
Dara du feeñ.
Exactement.
Effectivement.
Donc récemment ci fi cadre finition yi, portugais yi ñu ngi fi woon. Parce que ñoom ñooy def carrelage bi. C'est vraiment c'est un truc professionnel. Tey ko dafa indi ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci domaine bu nekk ci liggéey yu jumaa ji. Donc portugais yi ñu ngi ci foon, ñoo def carrelage bi. Marocains yi ñu ngi fi woon pour ci biir intérieur, décoration intérieure bi. Jàkku jigéen ñi, maanaam mezzanine bi ci kaw, pare na. Boo demee tey, décoration yeeg yëpp yëpp ci kaw pare na. Ci suuf, maanaam mooy espace su góor ñi, am na lu bari lu ñu defar. Li ci des nag mooy finition bunt yi ñëw, boiserie bi yeeg, mais lépp luy installation wu climatiseur, installation wu grande porte yeeg loolu yëpp pare na.
Mais su ma comprendre daal mooy liggéey bi des na, te li ko tee jàppandi, budget bi moo jàppandeegul.
Moo jàppandeegul, 2 milliards 500.
2 milliards 500.
Mais ci biir 2 milliards 500 yooyu, Thierno Madani defaat woowaat njabootam, ne communauté omarienne yëngu leen, parce que looy def, looy liggéey rek, ñu fekk la ci moo gën. Yow nga am loo dugal. Comme ça képp koy woo mu jàppale la. Mu ñëw fekk la ci.
Ndax day xam ne mi ngi ci, yaa nga ci.
Exactement. Donc ci 2 milliards 500 yooyu, mu ñu defaat beneen appel à la famille ak nos amis ba ñu financé ci 650 millions. Donc ci 2 milliards 500 yooyu mën nga ci dindi 650 millions yi nga xam ne Dugal nañ ko ci liggéey bi.
1 milliard 900.
Donc minaret yu mag yi nga xam ne Jordanie lañ ko doon defee, dôme yi du moins, nga xam ne Jordanie yi ñoo ko doon def, am na lu ci bëri yoo nga xam ne conteneurs yi egsi nañu, ñu ngi fii, mais monté guñ ko. Donc loolu c'est déjà acté.
Donc li jumaa ji nekk en chantier, bokk na ci li waral dogalub ñu sàkku ci taalibe yi ñu bañ a ñëw di fa daje ci ziar bi.
Loolu la Thierno xool, xalaat, toog ak njaboot gi ne léegi jumaa ji de plus en plus liggéey bi mu ngi avancé. Finition yi, matériaux yi ñu ngi dugg si. Te bu ñu duggee ci espace bi lañ koy entreposé. Donc naan da nga fiy def ziar 4 jours, nekk ci biir jumaa ji, nit ñi war a liggéey. Tamit loolu day gàllankoor liggéey bi. Te moom Thierno Madani nee na fi mu ne nii li ko yitteel mooy ni jumaa ji pare. Loolu rek moo ko yitteel. Ziar bi mën nañ ko def ci benn fan. Def li ñuy def, def suñuy ñaan, def suñuy kaamilu alxuraan, def suñuy adat, waaye bàyyi liggéeyu jumaa ji continuer, ndaxte jël na retard déjà. Te xam nga ci liggéey yu mel nii, tardé bi dafay andi ñaari gàllankoor. Premier gàllankoor bi mooy boo tardé rek, date de livraison bi day reculer waat.
Effectivement.
Day puusaat.
Comme ren ziar ñu ni ñu ko bëggee. Bu ñu toogoon fii encore matale wuñu, beneen ziar bi sax mën na impacté. Moo tax mu ne nañu concentré wu ñu matal ko. Deuxième gàllankoor bi ci nekk mooy da ngay liggéey ak ay professionnels. Portugais yi dañuy ñëw dem, marocains yi dañuy ñëw dem, jordaniens yi ñu ngi ñëw pour doom yu mag yi. Donc ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee wala ñu war a ñëw fekk budget bi nekkul en place, ñoom dañ leen di solliciter ci yeneen marché. Boobaa nag dañuy dem ñoom tamit liggéey Et bu boobaa liggéey bi fii day taxaw, te projet bu mel ni liggéey bi warul taxaw.
Engagé wu feneen, effectivement. Te doo xam kañ la leen te ñoo ko commencé ba pare.
Doo xam kañ nga leen di programme. Moo tax mu lancé un appel. Mu ne état bi lay, état bi ci la bokk, parce que ñoom ñoo ko commencé. Te ñu ngi sant Yàlla parce que bi président Diomaye toogee, ñëw na fa comme ni mu ñëwee ci kër yëpp.
Waaw, foofu laa bëggoon a xëy parce que su ma juumul fa la jullee bés booba.
Tout à fait.
Jël na fa engagement ci ne dina ci jàpp.
Tout à fait.
Ndax am na jéego bu mu ci teg?
Boobu ba léegi amul jéego concret bu mu ci teg. Waaye am nañu ay contacts yi nga xam ne ni mën nañu peut-être dalal suñu xel, rafet njort ni comme état continuité la, incha Allah dinañ ñëw.
Rafet njort ci.
Te nag comme ni ma ko waxee sànq, bu ñu gisee Thierno di vraiment di ci xar tànku tubéyam, di ci def loolu ak loolu ak ay xaritam, yaakaar naa ni état bi dina ko ci fekk si. Parce que lii dañuy jàpp ni c'est un projet culturel et culturel pour Dakar. Parce que position fi mu nekk, képp kuy booy survoler sax avion da ngay gis jumaa ji.
C'est un projet de la Oumma islamique.
De la Oumma islamique.
Pour mu gën a simple.
Exactement.
Parce que Thierno moom ku ko xam-xam ne jàmbaar la ci yoonu l'islam.
Jàmbaar la ci yoonu l'islam.
Très bien. Et léegi Ahmadou Mokhtar, bari na sama classe gi ñoo xam ne dañuy dégg ziyaara famille omarienne, ñu gis mbooloo mi daje, ñu gis symposium yi, waxtaan yi, d'accord, mais lu andi historique bi, lu waral ziyaar bi?
Ziar bi li ko waral mooy Thierno Seydou Nourou Tall. Xam nga tubaab ñoo ko doon woowee le grand marabout africain. Thierno Seydou Nourou Tall moom surtout Cheikh Omar Foutiyou la. Papa mooy Mouhamadou Nourou, doomu Cheikh Omar la. Mouhamadou Nourou moo ko jur. Dafa jóge Mali ñëw ci gàttal ñëw installé wu Sénégal. Dajale waat nag, moom moo dajale njabootu Cheikh Omar yëpp. Ñii mu fixé leen Mali, ñii mu yóbbu leen Fouta, ñii mu téye leen fii Dakar, comme son neveu Thierno Mountaga Tall. Mu nekk fii, nekk vraiment xalif général de la famille omarienne, jëflante nag ak Seydi El Hadji Malick bi nga xam ne mooy sëriñam. Bi mu génnee àdduna en 1980, Thierno Mountaga Tall bi nga xam ne moom mooy son neveu di doom ci moom, war a toog, ñu Fuutanke yëpp daje, xalif généraux yëpp daje, taaleen yëpp daje, ne Thierno Mountaga yow yaa ñu doy pour jëlaat li fi Thierno Seydou yoroon. Ñu jël Thierno Mountaga defal ko mubaaye, samp ko fii ba pare nag ne ko dafa am un groupe, loolu ñooñu ñooy Ahbab Cheikh Omar, ñoom ñoo ko créé, ay mag ya nga xam ne ñoom ñoo doon ànd ak Thierno Mountaga. Ñu ñëw ci moom ne ko dañoo soxla li Thierno Seydou doon faj ci buumu gàcce, doon guide religieux waaye aussi une référence sociale, nga yow tamit nga def la même chose. Ñu ñëw wax ko Thierno, début bi xawoon na am ay jafe-jafe, waaye ci kanam après mu nangu. Bi mu nangoo nag ñu ne ko dañuy ci profito defal Thierno Seydou Nourou Tall ziar, waaye ki ko gën a appuyé nag mooy xalif bu mag ba, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Yal na Yàlla yokk leer.
Amiin.
Kooku moo ñëw valider loolu ci Thierno Mountaga, ne ko defal ko ko, daf ko yelloo, defal ko ziar bi. At bu dellu si bu ñëwee ñu toog dajaloo jàng alxuraan, def ay ñaan, jagleel ko sëriñ bu mag bi. Loolu moo indi ziar bi. Loolu ci la mouvement bi, ci la association Ahbab Cheikh Oumar juddoo.
Très bien. Léegi ñu seetlu ne ay mbooloo dañ fay daje. Ñaari fu mbooloo di daje day baax heure bu ñu ci jógee ñu def bilan. Ñu doon xool tey bu ñu ne defub xayma ci retombées yi mu am ci wàllu économie, retombées yi mu am ci wàllu vulgariser religion ci diine l'islam ci Sénégal, loolu di ngeen koy xayma?
Dinañ koy xayma parce que tout simplement xam nga maa ngi la doon wax sànq ni altine ziyaara bu nekk altine rabita yi la. Te rabita yi dañuy def benn congrès, te congrès bi bu jeexee dañuy tëgg ay résolution. Résolution yi dina dem parfois ba ay 20 wala 30 résolution. Résolution bu nekk benn point lay laal: lii ci njàng bi la, lii ci santé bi la, lii ci phénomènes sociaux yi la, affaire borom lu nekk. Dañuy fu ne la ñuy laal. Bu ñuy tëggee résolution yooyu ñu jébbal ko état, te lu ci bëri ci journée boobu état day yónnee représentant mu ñëw toog.
Lu ci bëri, en général, président assemblée moo doon ñëw altine bi. Ndaxte dimanche bu ñu defee cérémonie officielle, ministre intérieur mooy ñëw. Lundi bi, en général, président assemblée mooy ñëw wala beneen ministre. Donc bu ñu profiter seen présence foofu, ñu jébbal leen résolution yi. Loolu benn la. Ñaareel bi, conférence internationale bi ñuy def King Fahd Palace. Boo gisee thème bi ñuy choisir ba invité ay sommité mondial, ñoom ñëpp bu ñëwee, seeni contribution dañu koy jël, après def ko benn genre recueil, mooy actes yi. Genre colloque la, donc dañuy jël actes yi, rassemblé ko, publier ko. Boobu tamit nguur gi da ciy jot, ak képp ku ci war a jot nga jot ci. Léegi nag nguur gi moo am, moo xam naka la koy exploiter. D'ailleurs, en 2014 bi ñuy defee ziar bi, bi ñu defee le grand colloque au Grand Théâtre, président de la République dafa ne woon fa laan waxee Iba Der Thiam, moom tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Na nga tëggaat histoire du Sénégal.
Histoire générale
Parce que histoire générale Sénégal, li ma dégg fii tey ci Cheikh Oumar Foutiyou, baax nañu tëggaat histoire bi, jàngal ko xale yi, dugal ko ci programme éducation. Donc loolu jeexital la déjà sur le plan sociologique, sur le plan éducationnel. Maintenant, sur le plan économique, mais ñaata touristes ñooy ñëw fii, touristes religieux ñi nga xam ne Tunisie la ñuy jógee, ñii Maroc la ñuy jógee, une forte délégation marocaine nekk ci suñu hôtel yi, occupé ko, mais autour de la mosquée omarienne, autour de la Médina.
Njënd ak njaayu ndaw yi.
Njënd ak njaayu ndaw yi, loolu yëpp nit ñi di gis ci seen bopp. Ah, ñii pël yi di indi seen nag yi, jëlee ko Jolof, indi ko fii pour l'événement. Ah, loolu yëpp c'est une petite économie vraiment ba nga xam ne ni waruñu ko xeeb. Dafa am solo pour ñi ko moom, am solo aussi pour.
Au-delà de ça, jàmm ji muy def ci dëkk bi sax déjà.
Jàmm ji.
Léegi yaa ngi koy junju sànq, nee nga jamono bu ci nekk da ngeen di tànn ten dem waxtaan ak kilifa gi, mu valider ko, ngeen soog ci taxaw. Thème mu ren bi, 45e édition bi, lan la?
Thème mu ren bi, Mamadou Mouhamed, mën nañ jàpp ne jumaa ji la. Ren amuñu thème parce que ziar bi dañ ko simplifier ci benn fan, mooy le samedi. Daanaka danañu def xadara bu mag le vendredi, mooy suba. Dañu def xadara bu mag foofu ci place bi, waaye samedi bi bu ñu yeewoo le matin, Thierno dafa convoqué rabita yëpp ak képp koo xam ne mën nga fa teew. Ñu ñëw jàng alxuraan, def ay ñaan aussi. Ñaanal suñu xalif yi. Waaye ñaanal dëkk bi, ñaanal réew mi, ñaanal àdduna bi, ñaanal ñëpp. Bu ñu demee ba nag ñaan yooyu concomitamment, maanaam bu ñu koy def en même temps, commission bi dina toog pour appel à contribution yi. Nga xam ne képp ko nga xam ne bëgg nga indi sa ndimbal pour jumaa ji, parce que dafa ne ñu doon indi seen ndimbal pour ziar bi yëpp, nañ ko def ci jumaa ji. Parce que moom nee na ren.
Waaw, mooy yitte ji.
Mooy yitte ji.
Mooy priorité effectivement.
Mooy priorité bi. Képp ku jóg, mooy Fuuta nga jógee wala Mali nga jógee wala étranger, foo mënta jóge, wala Médina wala feneen, képp kuy ñëw, booy ñëw, bu dee ziar bi moo la taxoon indi contribution, na nga ko def ci jumaa ji, ndaxte itteem mooy mu terminer ko. Loolu moo tax journée samedi bi alxuraan la, ñaanal xalif yi, ñaanal réew mi, waaye ci jot contribution yi nga xam ne dinañu permettre ñu avancer bu baax ci budget 2 milliards 500 yi des.
Très bien. Ahmadou Mactar Tall, waxtu wi dab nañu, looy tàggoo?
Li may tàggoo rek mooy lancer waat appel. Ndaxte suñu kilifa yi loolu la ñu bëgg, loolu la ñu fi yabale. Lancer waat appel képp ko nga xam ne maanaam ci état laay commencé. Suñu autorité étatique yi, xam naa ni seen yitte la. Waaye ñu fàttaliwaat leen rek. Fàttali aussi entreprise privée yi, fàttali sénégalais yi, sénégalais lambda bu nekk, que ni lii du moomeelu Thierno Madani Tall, du moomeelu communauté omarienne, moomeelu képp kuy jaamu Yàlla la. Te ñu ngi leen ciy woo ne naka Touba defee, naka Tiwaawoon defee, fii tamit ñu mën a yeggali projet bi ba nga xam ne képp ku xam ne bëgg nga ñëw julli fii, jaamu si Yàlla, wala encore développer tourisme religieux, parce que loo xam ne musée daf fiy am. Œuvre Cheikh Oumar Foutiyou dañ ko fiy exposé ak yeneen ak yeneen. Incha Allah daf foog naa ni ngëneel la pour ñun ñii, waaye ngëneel la pour Sénégal la ak Afrique yëpp.
Ñoo ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf, man maa lay sant, Mouhamadou Mohamed Ndiaye, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal seen télévision bi Yàlla yóbbu ko ci kanam.
Amin waay.
Jërëjëf.
Amin, amin. Ahmadou Makhtar Tall, Mokhtar Tall la ñu dalaloon. Moom Ahmadou Mokhtar Tall, moom la ñu dénk communication ci kuréel gi nga xam ne mooy AHBAB, mu di Association des amis d'El Hadji Oumar Tall. Ñu doon waxtaanee 45e ziara famille omarienne bi nga xamante ne ji kon moom la ñu dëdmal. Nee nga samedi la, mais suba ci àjjuma ji la ñu tàmbalee xadratul juma. Donc bari na lu ñu ci waxtaanee, li tax ñu simplifier ko, li tax mu demee ni mu demee ak li ci sëñ bi kilifa gi bëgg. Waxtaanee nañ ko ak moom. Sant ko, gërëm ko, sant leen yéen it, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti dana ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.